Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asraf almursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi dimbandikoo sunu boroom tabaraka wa taala, fas yéene dikkaat ak yéen ci sunu téere bii di al ajrumiya. Tey ñu war a tàmbalee ci naibul faa'il. Naibul faa'il nag am na yu ñu ko tudde al faa'ilu alladi al maf'ulu alladi lam yusamma faa'iluhu, al maf'ulu alladi lam yusamma faa'iluhu, maf'ul bi nga xam ne tudduñu faa'il ja, amit ñu koy wax naibul faa'il. Borom téere bi nee na: baabul maf'ul alladi lam yusamma faa'iluhu huwa al ismu al marfuu alladi lam yuzkar maahu faa'iluhu, fa in kaana al fi'lu maadiyan dumma awaluhu wa kusira ma qabla axirihi, wa in kaana mudaari'an dumma awaluhu wa futiha ma qabla axirihi. Mu ne fii bunt la boo xam ne ñu ngi ciy jàngale fi'al bi nga xam ne tudduñu maf'ul bi nga xam ne tudduñu ki ko def. Bunt la boo xam ne dañ ciy jàngale maf'ul bi nga xam ne tudduñu faa'il ja. Buñ ne maf'ul mooy lu ñu def, faa'il mooy ki ko def. Mu ne huwa moom al ismul marfuu mooy tur wi nga xam ne bu ñëwee dañ koy rafaa, alladi lam yuzkar maahu faa'iluhu, waaye tudduñu nag aji jëf-jëf ji. Mu andi la ci nag qaayida boo xam ne boo ko ci dimbandikoo dana leer ci sa bopp. Fa in kaana al fi'lu maadiyan dumma awaluhu wa kusira ma qabla axirihi. Fi'al ji nga xam ne moo jiitu naibu faa'il, fi'al ji su fekkee dafa nekk fi'lu maadin dañuy damm njëlbeen gi, maanaam maska lonk moo fay nekk. Mujj ga nag, mujj ga araf wa ko féete gannaaw ñu kasra ko. Wa kusira ma qabla axirihi, dañuy damm njëlbeen gi, mujj ga ñu kasra araf wa ko mujj. Su fekkente ne loolu mooy su fekkente ne fi'lu maadin la. Mu ne wa in kaana mudaari'an dumma awaluhu, su fekkente ne mudaari' la dañuy damm njëlbeen gi, wa futiha maa qabla axirihi, ñu fataa araf wa njëkk araf wu mujj wa, maanaam araf wu mujj wa araf wa ko féete ginnaaw ñu fataa ko. Kon tënk bi nga xam ne moom ngay xàmmee naibul faa'il, da ngay dellu ca fi'al ja. Fi'al ji bu nekkee fi'lu maadin dañuy dàmm njëlbeen gi, kasra xaraf bi nga xam ne moo jiitu mujj ga. Su nekkee fi'lu mudaari' dañuy dàmm njëlbeen gi ba tey, fataa xaraf fa nga xam ne moo jiitu arafu mujj wa. Masalan zahaba, zuhiba, daraba, duriba, akala, ukila, axraja, uxrija. Loolu mooy fi'lu maadin yi. Su fekkente ne fi'lu mudaari' la, nga ne yuzhabu, yudrabu, yuxraju. Gis nga, kon noonu lañ leen di tëggee. Kon naa'ibul faa'il daal bu ñu ko dee xam ne dëgg-dëgg mooy tur wi nga xam ne fi'al daf koy jiitu, waaye fi'al ji dañ koy tëgg tëggin woo xam ne day mel ne xamuñu kan moo jëf-jëf ji, day mel ne xamuñu ko jëf-jëf ji. Léeg-léeg duñ ko xam, léeg-léeg des na ko xam, waaye dañ koy nëbbe noonu ngir am luñ ci jublu. Moo tax mu ne huwa al ismul marfuu alladi taqaddamahu fi'lun mabniyun lil majhul wa xallama ala al faa'il ba'da hasfihi. Day wàcc nag wàcc waayu faa'il gannaaw bu ñu fa jëlee faa'il ja. Ab atteem tamit mooy dañ koy rafaa, xukmuhu ar-raf bi damm aw ma naaba anha, wala boog bu ñu ko rafawoo ci damm, rafaa ko ca la nga xam ne moo fay wutu damm, lu mel ne que waaw wala yu mel noonu yi nga xam ne ñoom ñooy wutu arafi cosaan, maskay cosaan yi. Kon naibul faa'il bu ñu ko waxee, huwa al maf'ul alladi yaqumu maqaama al faa'il, mooy maf'ul mi nga xam ne dafay taxaw taxawaayu faa'il ci fi niñ koy li'raabe. Kañ la koy taxaw? Baxda hasbihi li garadin min al axraadi, Gannaaw ba ñu ko asafee ngir nag benn aajo ba tax ñu asaf ko, mën naa am xamuñu ko def te loolu mooy ci cosaan, mën naa am it xam nañ ci jëf-jëf ji waaye dafa am lu tax ñu asaf ko. Mu jox la misaal: xuliqal insaanu daifan. Xuliqa bindeef na, al insaanu doomu aadama, daifan muy ko lompañ. Da nga gis ne xuliqa fi'lu maadin la, dañoo dàmm njëlbeen gi, araf wu mujj wi mooy xaaf gi, araf bi ko jiitu kon mooy laam gi, dañ koy kasra. Kon dañoo dàmm njëlbeen gi, kasra araf yi nga xam ne moo jiitu arafu mujj wi. Al insaanu ji nag moom moo ñëw nekk naibul faa'il, te mooy maf'ul mi nga xam ne tudduñu faa'ilam, dafay taxaw nag taxawaayu faa'il ci niñ koy li'raabe. Moo tax marfu'un bi damma, al insaanu daifan. Mu ne la al aslu xalaqallaahu al insaana, loolu moo doon cosaan. Xalaqa bind na, allahu Yàlla, allahu ci boppam moom mooy faa'il, moom mooy ki bind. Al insaana nekk maf'ulun bihi. Waaye gis nga bi ñu xasafee lafdul jalaala, al insaan ñëw tax wàcc place am, dañ koy daal di rafaa. Loolu mooy xuliqal insaanu daifan, maanaa ne mooy xalaqallaahu al insaana daifan. Kon xusifa al faa'ilu wa huwa lafzul jalaala. Lu tax? Lil ilmi bihi, xam nañ ko, xam nañ ne ki bind moom mooy Yàlla. Wa baqiya al fi'lu muhtaajan illa ma yusnadu ilayhi fa uqima al maf'ulu bihi maqaama al faa'il. Su ko defee fi'l ji day des di soxla maanaam ci luñ ko wér, ñu daal di indi maf'ulum bihi ma dal ko fay wéer, mu taxaw taxawaayu faa'il ba, ñu def ko nañuy def faa'il, te mooy ñu rafaa ko. Moo tax mu ne fa utiya jamiha ahkaami faa'il fa saara al maf'ulu marfu'an. Ñu jox ko mboolem attay faa'il, gannaaw moom moo wàcc palaasu faa'il, ñu jox ko mboolem attay faa'il ci niñ koy li'raabe. Baxda an kaana mansuuban. Maf'ul, xam ngeen ne la doon cosaan ci maf'ul mooy dañ koy nasab, waaye nag gannaaw tey dañ koo jëlee ci palaasam andi ko ci palaasu faa'il, ñu jox ko atteb faa'il. Faltabasat suuratuhu bi suuratil faa'il, mu daal di nuroog nag melaw faa'il. Su ko defee faxtiija ila tamyiisi ahadihima anil aaxar. Su ko defee dañ leen di war a tàqale, xam na ne lii mooy faa'il bi, lii di maf'ul, bokkuñu. Bi xaytu isaa sumia lafzul fi'li yu'rafu anna ma ba'dahu faa'ilu. Loolu moo tax saa boo déggee baatu fi'al bi, te mooy fi'al bi ko jiitu, ci niñ ko tëggee rek ci ngay xam ne li ci topp kon nekkul maf'ul waaye naibu faa'il la. Masalan bu ñu ne xuliqa, bindeef na, ni ñu waxee xuliqa nga xam ne waxuñu xalaqa, tëggiin wi rek te mooy dàmm njëlbéen gi, kasara araf bi nga xam ne moo jiitu mujj gi, ci ngay xam ne kon la ci topp kon nekkul faa'il waaye naibul faa'il la. Waaw, moo tax ma ne yu'rafu anna ma ba'dahu faa'ilun aw naibu faa'ilin fa baqiya al fi'lu ma'a al faa'ili ala suratihi al asliya wa ghayra ma'a naibihi. Su fekkente ne mu daare la it, noonu lañ koy defee. Da nga naan masal nga ne yudrabu zaydun, yudrabu zaydun. Xam nga yudrabu def na dóor, dañoo dàmm njëlbeen gi, araf wa mujj mooy ba moo mujj, maanaam baaba moo mujj laa bëgg a wax, baaba yudrabu. Waaye ba baabu wuy araf yi ko jiitu mooy raagi, dañ koo fataa. Yudrabu, yudrabu zaydun. Zaydun daal di ñëw nekk kon naibul faa'il, nekk maf'ul mi nga xam ne tudduñu faa'il bi, maanaam ki dóor say tudduñu ko. Kon dañ ciy dégg ne kon yudrabu, dégg nga, mabniyun lil majhul. Zayd daal di ñëw nekk naibul faa'il, dañ koy joxe ab tab faa'il ci wàllu li'raab bi. Moo tax ñu naan ko, ñu di ko wooyee naibul faa'il. Su ko defee ni mu amee woon ci faa'il zahir ak mudmar, nga xam ne dañ koo séddale woon ñaari xaaj, mu nekk zahir ak mudmar. No naka noonu tamit ci naibul faa'il noonu lay amee zahir ak mudmar. Fa zahiru naxwu qawlika duriba zaydun wa yudrabu zaydun wa ukrima amrun wa yukramu amrun. Boo ne duriba zaydun, loolu zahir la, leer na nañ ni. Yudrabu zaydun ba tey zahir la. Ukrima amrun, yukramu amrun. Amr ak zayd fa ci ne dafa fés, leer nañ ni. Kon zahir mi ngi mel ne nga ne duriba masalun ba tey, qutila asxaabul uxduud, yu'raful mujrimuun. Da nga gis ne duriba masalun, qutila asxaabu, yu'rafu al mujrimuun. Masal ak asxaabu ak al mujrimuun yépp ismu zahir la bu feeñ.
Nga xam lan lañ dóor. Duriba tëggeef na, lan lañ tëgg? Masalun misaal. Qutila asxaabu mu fes asxaabul uxdud yu'rafu al mujrimoon, mu leer nañ. Loolu mooy zahir. Naka doon tamit dafa am damir boo xam ne moom doo gis tur wi, waaye damir lay nekk. Mu jox la ci misaal, mu ne mel na ñu ne ukrimtu, ukrimtu teraleef na ma. Gis nga taa boobu fi ndool ni mooy naibu faayil ji. Ukrim naa teraleef nanu. Ukrimta teraleef na la. Ukrimti teraleef na la yow jigéen ji. Gis nga yooyu mooy mudmar yi. Noonu nga koy toppi rek ba ngir ma jeex. Duribtu, duribta, duribti, duribna. Kon loolu mooy almudmar mi. Kon nawhu thani min aqsaami naib alfail almudmar, waqad masala lahu almusannaf, waqad masala lahu almusannaf bi suratihi almuxtalifa allati yaruddu alayha, wa nahnu naskuru al'ana misalan min alquran alkarim waqa'a fihi naib alfail mudmaran, wa huwa qawluhu taala uxrijna min diyaarina. Uxrijna génneef nanu, naago gi daal di nekk damir ci misaal ci alquran. Uxrijna, uxrija fi'lu maadin mabniyun lil maj'hul, naa damirun muttasilun mabniyun fi mahalli raf'i naibu fa'il. Kon mudmar baa ngi noonu ci alquran. Wa hakadha yuqaalu fi i'rabi fa fihi ad-damaa'ir allati dhakaraha al-musannif, wa qad dhakartu dalalata kulli damirin fi baabil faa'ili mimma yughni an i'aadatihi huna. Maanaam mboolem xeeti damaa'ir yi nga xam ne dégg nga day nekk mudmar, yenn saa yi mu taxaw taxawaayu faa'il, yenn saa yi mu taxaw taxawaayu naibu faa'il, tuddoon nañu yépp. Akramtu ci bu dee faa'il ba akramtu teral naa, bu dee ci naibu faa'il bi nga ne ukrimtu teraleef na ma. Akramta teral nga ca faa'il ja, bu dee naibu faa'il ukrimtu teraleef na ma. Noonu nga koy toppe rek. Kon loolu mooy damaa'ir yi ci buntu naibul faa'il. Kon daal ni mu amee ci faa'il zahir ak mudmar, naka noonu tamit noonu la amee ci naibul faa'il zahir ak mudmar. Bu ci ne jox nañ ci exemple. Loolu moo doon suñu bindu tey. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu defal ñu ak yombal, defal ñu dégg ak topp. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.